Waaw, auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Yéen mbokk internet yi suivre Lamyn TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen di jaajëfal, di leen di kontaane comme ni ñu koy defee chaque jour. Ñu ñëwaat ak yéen ci bilan de la mi-saison, indi leen beneen champion. Champion bi tey di Général bu Malika. Vidéo bi tey ci moom lañ koy consacré. Wax leen Général bu Malika, bu saison bi tijjee ak léegi, ñaata final la def, ñaata drapeau la ci jël, drapeau yi mu jël fan la ko jëlee, kañ la woon ak kan la fa daan, ñaata final la ñàkk, final yi mu ñàkk kañ la woon, fan la woon ak kan moo ko fa daan. Ñu leen di rappeler nag, voilà, fan yi ki ñuy gunge di Lamp Fall Cosmétique, suñu grand bu baax nekk diggante Joal Fadiouth, Ndianda ak Ngéeñan. Mais fu waay nekk ci Sénégal soxla ay produits cosmétiques, mun na la ko jaay. Bu dee da nga yor boutique di jaayaat, mun na laa jaay en gros wala demi gros nga jaaywaat. Bu dee da nga soxla sa utilisation personnelle, mun nga koo def si ci 77 978 31 63. Fi nga nekk dina lijjante ba nga jot ci livraison bi. Kon rang muy commandé ay produits cosmétiques ci Lamp Fall Cosmétique. Général bu Malika, bi saison bi tijjee ak fi ñu toll nii, bilan am ci mi saison bi mu ngi nekk ci sept final. Général bu Malika, li mu bëri yëpp egg na final sept fois. Ci biir yooyu gagné na quatre drapeaux, gagné quatre drapeaux, ñàkk ñetti yoon final, maanaam trois final perdu. Première finale bi Général bu Malika di jël wala drapeau bi mu njëkk a jël, mu ngi koy jël le 29 décembre, Nduuboor la woon, jël ko ci kaw Babacar Ndiaye. Le 15 janvier, Général bu Malika ci la jël deuxième drapeau moom, Tivaouane la woon, kër Babou Alima, mu daanoon fa ki nga xamante ne moom mooy Selemele bu campement Ngeekoox Raca wala Boy Sène. Le 11 mars, boo leen seetloo nag, diggante le 15 janvier ak le 11 mars xaw naa def différence, parce que Général bu Malika xam naa daa tijji saison, affaire yi xaw a tar, mu reculer pour mieux sauter. Bi mu reculer aussi, bi mu sauter, saut bi baax na parce que dafa ñëw en force. Voilà, le 11 mars mu samp fi nga xamante ne moom mooy Ndiédieng, Ndiédieng bi nekk ci biir Saalum, daal di ko jël, jël ko ci kaw Boyloo. Le 11 mars vendredi la woon. Samedi le 12 mars, Général bu Malika asipu jan fi nga xamante ne moom mooy dëkk suñu yaay Mbayang Lum, lamb bi nga xamante ne suñu yaay Mbayang Lum ak groupe am jambugum ñoo ko organisé woon. Le 12 mars, Mbin Farba, Général bu Malika daal di ko jël, jël ko ci kaw Serigne Ndiaye numéro 2 wala Moussa Ndiafat wala Coriace. Voilà, donc bi mu revenir, reculer pour mieux sauter, sauter dal fi nga xam ne mooy Ndiédieng le 11, jël ko. Le 12 mu ñëw Kër Farba daal di ko jël. Loolu mooy quatre drapeaux yi Général bu Malika jël. Mais ci reculer bi ak mieux sauter bi, sauter bi ba tey baax na, ndax ci biir sauter bi, le 16 mars ci la jël fi nga xamante ne moom mooy Njongoon wala Njongoon dafa daanu final le 16 mars. Toubacouta moom moo ko fa daan, lépp ci biir marché bi. Fi nga xamante ne moom mooy Adrien Senghor, le 26 mars, Général bu Malika daanu fa final, Modou Pouy wala Luy Thior numéro 2 bu Mbaaw moom moo ko fa daan. Le 27 mars, Adrien Senghor encore, Général bu Malika ñàkkaat final, Mamadi Ndiaye, l'homme des trois générations, moom moo ko fa daan. Donc comme ni ma leen ko waxee, Général bu Malika seetlu bi loolu la, dafa tijji saison, affaire yi tar, mu dem defaru ji, jël temps am, daanaka benn un mois, 2 mois, fi fin janvier ñëw ci février bi, Général bu Malika kenn gisu ko. Mais bi mu revenir, voilà, ci marché bi ci la jël ñaari drapeau, Ndiédieng ak fi nga xamante ne moom mooy Kër Farba. Ci la finalu Njongoon, Toubacouta daan ko. Finalu Adrien Senghor tamit ñaari yoon, benn bi Modou Pouy, beneen bi Mamadi Ndiaye. Donc bilan général bu Malika mu ngi noonu: sept final, quatre drapeaux ak trois finales perdues. Donc mbër yi mu ngi noonu. Ñu fas yéene ñëwaat ak yéen beneen vidéo ak beneen champion tout droit. Rang muy abonné ah.
Aja, Général bu Malika lañ koy wax. Mbër, nuyu nañ la.
Fay nañ la.
Naka yi tey lépp jàmm?
Sant Yàlla bu baax.
Général bu Malika dafa raaroon dem mu génn dem fi nga xamante ne moom mooy Ndiédieng jël nag.
Gi ñu fa tegoon tey mu ñëw fii mu ngi final waat. Général, lan moo waraloon laaxatu bi?
Waaw, nekkoon suñu bopp rek doon defaru, xam nga. Ndax ku ne xam na ne làmb moom mooy loolu noonu. Tey da ngay ñëw mu neex, suba du naqari. Boo ñëwee mu naqari, da ngay dem reculer waat, gën a defaru waat, xoolaat li ci sa kanam. Yeah.
Tey nga ñëw, man boo ma déggee may reporté, maa ngi naan tey jeune engagement la indi. Sa combat yi, arbitre bi sifflé, nga dox si kaw gars yi, jaay doole.
Waaw, mais c'est normal, ay xale lañ. Yeah.
Mais Serigne Ndiaye ngay final.
Waaw, Serigne Ndiaye laay final, waaw.
Coriace.
Coriace, waaw.
Xamante ngeen?
Xamante nañ, champion la.
Final bi tey, loo si mën a wax, nu muy demee?
Di ñaan Yàlla rek suturaal ma, defal ma ndam. Damay ñëw def la, waaw.
Ñaata ñaata?
Moom yëpp daanaguma ko.
Daanaka ko?
Non, liñ bëre yëpp moo ma ko génnee.
Yëpp moo la génne?
Waaw.
Da lay génne wala da lay daan?
Non, daf may daan.
Ah, da lay daan.
Yeah.
Tey nag?
Tey damay ñëw, mooy loolu noonu. Wane ci sama bopp, waaw. Yeah.
Looy wax waa Malika?
Di ñaan rek Yàlla suñu borom suturaal ma, di leen bëggee naan leen maa ngi woon fa ma nekkoon rek.
Le retour de Général.
Waaw, noonu la demee, musuma ragal loolu. Ok.
Ala jaayef mbër.
Jaajëf, jaajëf.
Aca mbër, nuyu nañ la.
Waaw, bëgg baax.
Lépp jàmm. Serigne Ndiaye numéro 2. Nga génn génnaat bëre sa combat de fes, lu waraloon laxatu bi?
Waaw, liggéey rek. Samay gars yi, waaw, baax.
Waaw, Serigne Ndiaye ñëwaat na, lu mu indaale?
Ñaan Yàlla dafa ndam rek. Ndam ak wér ak wér, waaw.
Mais lu waral arbitre bi sifflé, gars yi doo leen may dara, da ngay ne di potom potomee daan dem?
Waaw, loolu dara, sant Yàlla rek, ndimbal Yàlla si moom rek. Wax dëgg Yàlla, di encouragé baax.
Mais final bi, Général Malika ngam, est-ce que dina mën a demee noonu?
Waaw, loolu lamb la.
Ñaata yoon ngeen bëre?
Bi may quatrième fois.
Quatre fois, ñaata ñaata la?
Bi may 4-0, incha Allah.
Moom mosula daan. Tey looy wax final bi, noo ko fas yéenee bëree?
Ñaan Yàlla jël ko rek ba Sëñ Tuubaa.
Aca jaajëf. Aca ndeysaan, ñaari finaliste yaa ngi noonu fii ci kër Farba. Suñu yaay Mbayang li moo fi woote woon ak groupe am jam bugum tegal mbër yi 1 million si poids lourd yi. Général bu Malika ak Serigne Ndiaye numéro 2 bu Fass ñooy bëre final bi. Ehe, ndeysaan, di bëgg sama waa dëkk Koba Ngoy séeréer, Salim Foy, doomu ndey mi, bëgg naa la, moo nekkoon ca Ngéeñen di leen koy jox en direct moom Zal Aliou Mari Faye, borom Ngoy, Aliou Sila, borom Ndim, maa lay siyaar lim di la kontaane. Makumba Mbooj, borom Pasi Njaay, maa ngi lay siyaar, borom Pasi. Waaye sama papa Amad Touré ca Pasi, mënuma koo fàtte. Ndeysaan, Aliou Gayna ko Sow la Philippe, bëgg naa la. Omar Sow la gendarme, frère am la. Waaye Moustapha Sow Nasri l'enseignant, sey pël yi ñoo bëgg lamb ya. Moda Diouf la Philippe, doomu ndeyu Gayna ko ak Zal. Waa Ngeeñan fa teew ma leen, Antoine Ndiol Papu, maa lay siyaar. Ousmane Top, borom Njanda. Waaye sama nijaay Malick Yat ca Njanda, maa koy bëgg. Général, Général Malika, Serigne Ndiaye daje nañ quatre fois, bi mooy cinquième bi. Waaye à chaque fois ki nga xamante ne moom mooy Serigne Ndiaye moo jàll. Général mosul am ndam ci kawam. Tey la fépp di leer fii ci Kër Farba, samedi le 12 mars 2022. Cey lamb dëggal mbayang lu mook Abdou Ngodo, ñëpp a ngi ne teg di seetaan. Ndeysaan, waa Joal Fadiouth, Moussa Yande Fall, le champion d'Afrique, bëgg naa la Moussa. Waaye Khadim Diouf, ndeysaan, le grand amateur, borom jaxaaw, maa ngi koy bëggee, kenn du moom. Lamb boo dem fekk ko fa. Serigne Ndiaye, ñoom ñaar ñëpp dañoo tent seen bopp yi. Arbitre Abdou Souley Ngonde ko ci lora xaye mboot Général sol na ko naax de. Cey bi final. Waa Gandiaye, maa ngi leen di siyaar de. Samba Diouf Bàcci Borom IMSEC comptable la, maa koy bëggee moom bàcc. Waaye Mamadou Faye Séeri Xames Baye Waly, maa lay siyaar, moo nekkal waa IMSEC foofu ca Gandiaye, waa Kër Kumba Gandiaye Jams, Modou Diop ak Abdou Kanjigi, maa ngi leen di bëggee. Cey lamb, sama grand Sengan Mbodj borom diya, maa ngi lay bëggee, les gendarmes ca Diourbel. As Baba borom simal, moom tamit gendarme la. Mamadou Faye Jaxa gendarme la. Waaye Pape Doudou Diouf la gendarme ca Bounkiling, mënu ma koo fàtte, moom ak ñoom gaynde, sama gendarme yi, chef Bakhoum, chef Ndong Ibrahima foofu ca Diamniadio, fàttewuma leen benn yoon. Général Malika, Général Malika daan na ko, Général Malika daan na ko. Waxoon na tey da